Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu brigade de recherche bu Ndakaaru Njaay amal nañ ko ngir nag, mbokk yi, démantelé ab benn réseau bu nga xamante ni daal seen liggéey moo nekkoon defar ay ndox ci sa nag di ko jaayaat nag, mbokk yi, ci anam bu nga xamante ni jaarul yoon. Bisu 11 nag ci weeru mai atum 2026 bi nga xamante ni daal moo lañu wees, mbokk yi, daal ay bërëb yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi nekkoon diggante Pikine, Thiaroye ak Yëmbal daal nañ leen di démantelé, mbokk yi. Gën gàggat daal 12 site yoo xamante ni daal nag ay bërëbu production la woon nag, yooyu yëpp nag daal nañ koy identifier. Waaye tamit saa nag ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon seeni ay responsable nag ñu teg leen loxo. Li xibaar yi xam ne daal nag bokk na sax ca la nga xamante ni nag moo ci lax daal moo nag ñoom ñëpp daal amuñu woon sax la nga xamante ni moom moo di ay agrément administratif nag ngir amal lii di liggéey boobee ne. Waaye daal itam nag jamono bi daal nag, mbokk yi, nag ibbi nañu waat nag encore beneen enquête sax ngir daal mën a xoolaat bu baax a baax ba xam desul yeneen ci ay sites yu nga xamante ni ñu ngi biir Ndakaaru Njaay di amal lu mel nii, ngir sax ëllëg ci biir nag yooyee sax mën na dem nag ba andi ay gàllankoor ci dundu doomu aadama yi. Mbokk yi, tribunal Pikine Guédiawaye daal nay daan kii di Emou Touré toll ci 29 at ak ka nga xamante ni nag moom moo di Y Ba itam nag toll ci 27. Ñoom ñaar ñëpp daal nag tribunal bu Pikine Guédiawaye daan na leen nag 7 atu kaso yoo xamante ni dañ ko tëdd nag ngir sax mbirum borom ñaari tur yi. Ñoom nag ci fàttali sax ñu ngi leen jàppoon guddip 3 fan jàpp 4 fan ci weeru mai atum 2026, ba nga xamante ni daal waxtu 3 heures du matin jot na. Moom gardien du chantier bi di Atouré nag neen sax daal nag moo daal gis ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñaari góor yooyu di sëy seen biir, ngir nag saa it nag laataa ñuy doo daal nag, mbokk yi, sax ci leen itam daal nag xëpp la nga xamante ni moom moo di bombe asphyxiante bi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, keneen ki sax nag dafa daal di itam nag dawoon. Waaye nag mujjee wu rek sax nag ndax tegoon nañ ko loxo nag ba askan wi sax nag, mbokk yi, daal di génn nag bëggoon leen daal di itam nag dóor laata takk deri di ñëw nag ibbi ci ñoom l'enquête ba sax ñu yóbbu leen tribunal. Procureur sax li mu sàkk woon ci ñoom nag moo di ñu tëj leen, mbokk yi, ñoom ñaar ñëpp daal képp kenn nit ñoom 10 atu kaso yu nga xamante ni da nga koy daal di tëdd. Waaye daal nag, mbokk yi, tribunal daal di leen daan 7 atu kaso. Waaye tamit nag képp kenn ñoom daal nag, mbokk yi, saa war a joxe nag la nga xamante ni moo di amende yu toll ci 20 000 ci suñ koppar. Mbokk yi, ba tey rek ci mbirum borom ñaari tur yi, ñu itam rek àddu rek ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Njaga Sekk. Njaga Sekk nag moom daal nag, mbokk yi, sax gannaaw biñ ko tegee loxo nag ci aljuma ji nii yóbbu ko foofee nekk ci diwaanu Linguère nag, mbokk yi, mbir yaa ngi gën di leer, ndax daal nag moom ne daal am na sax ku nga xamante ni mu woowee ko turu Amadou Lamine Dia tollu ci 49 at daal sax neen daal nag moom ay discussion yu nga xamante ni moom la doon amal ak Njaga Sekk nag, loolee sax moo ko daal di itam nag feeñal bañ teg ko loxo. Moom Njaga Sekk nag ci fàttali daal nag toll ci 51 daal nag teg nañ ko loxo nag gannaaw saa ba xam ne daal nag, mbokk yi, mu ngi doon waaj dem foofee ne ca Màkka. Ci biir itam nag liste bu nga xamante ni daal 22 nit yu ñu jàppoon foofee ne ca diwaanu Linguère ba sax nag, mbokk yi nag ñu yóbbu leen foofee ne ca kaso. Fàttali nag daal nag, mbokk yi, sax moom Njaga Sekk nag ñu ngi ko teg loxo ci aljuma ji foofee ne ca cité Petrosen nag ci diwaanu Kër Massar nag, ca itam nag waxtu yi tisbaar ba nga xamante ni sax nag mu ngi doon waaj lii di itam nag voyage am, élément wu dig nag ñoo ko yóbbu sax fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Linguère. Waaye itam nag moom Amadou Lamine Dia daal nag neen daal nangu leen sax nag moom ab yoos la woon, ndax sax moom moo doon sëyee ki nga xamante ni moom moo di Njaga Sekk. Di xaar ren, mbokk yi, nag moom Njaga Sekk sa amaan daal suba dina jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République ci dossier wu borom ñaari tur yi nga xamante ni moom lañ ko daal di jàpp. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir mu doy waar wa nga xamante ni dafa ñeel benn Sénégalais bu nga xamante ni daal mi ngi woo ki turu El Hadj Diallo. Moom nag ñu tegoon ko itam nag loxo daal ci atum 2023, gannaaw sax bi mu daal di nag itam faate benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal foofee nekk diwaanu Genève la daal di xewee woon. Loolu nag, mbokk yi, xewoon ci atum 2016 nag tax daal mu daal di woon réer, kenn gis ko. Atum 2018 daal nag ci weeru octobre sax ci la waa parquet bu Genève nag, mbokk yi, daal di woon signalé nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa section de recherche bu Ndakaaru Njaay nag sax ngir nag ñu wëral leen ka nga xamante ni moom moo di El Hadj Sow moomee ne. Moom El Hadj Sow nag, mbokk nag, jóge woon sax ca Saint-Louis jëm ca Kolda, jaar Ndakaaru Njaay dem Kër Mbay Fall. Waaye tam nag daal nag mbokk nag daal di koy jàpp sax fële nga xamante ni nag moom moo di ca Kër Mbay Fall, fa nga xamante ni daal fa la bëggoon daal di jaay benn kër ci 80 millions de francs CFA. Gannaaw nag, mbokk nag, bi nga ko jàppee woon nag placé ko sous mandat de dépôt nag, atte nañ ko foofee nekk chambre criminelle bu Diourbel. Moom daal nag li yoon itam nag dogal daal nag moo di nañ ko dégg daal la nga xamante ni moom moo di giiru dundam nag, gannaaw sax meurtre bi nga xam ne nag daan na koy amal. Waaye tamit nag, Mbokk yi nag fas yéene itam nag jox daal la nga xamante ni moo di ndàmpaay 1 milliard ki suñ koppar ci njabootu ka nga xamante ni daal moom moo daal di faatu, di xale bu jigéen boobee nag di ab italien. Mbokk yi, ñu dem ci diwaanu Daaru Xudus, wax itam nag ca la nga xamante ni moo am foofu ne ca place bu xonjoo, ab benn xale bu góor bu nga xamante ni daal nag mbokk yi bisub aljuma daal lañ daal di gis itam nag lii nag ab néewam mu daal di nag faatu. Moom saa daal mel nag ku nga xamante ni dafa laboon nag ba géej gi daal di koy gokki, yaram bi nag demoon saa mbokk yi ba commencé soppeeku daal, tax daal nag mbokk yi gannaaw saa bi ñu amee ndogal ci procureur nag moom sur les lieux lañ ko itam nag daal di itam jébbal boromam, ndax daal kenn mënu ko woon daal di déplacé. Waaye tamit daal nag mbokk yi jot nañu itam daal nag am ay mandarga ngir daal ëllëg ci biir ñu mën a xàmmee kookee ne moom mooy kan. Ana itam nag mbokk yi fara daal di jige woon ba daal di itam nag faatu ci ndox moomee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yeneen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës tey ci xibaaru dimanche bi. Nees tuut ñu ñëw ak ñun ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour ba tey ci mbirum foncier. Ñii itam seen kër daanaka rek dañ koo daal di jëndoon nag ci atum 1994, waaye daal ay mbirum litige am ci nag mbokk yi, ba daal jamono bi mbokk yi mbir mi jaxasoo na loolu. Li ñuy waxtaan ak suñu naataangoo yi Dakar Buzz la leen bàyyi ngeen teewlu.
Dëgg la, parce que famille Sarr dañ leen tooñ. Famille Sarr dañ leen tooñ. Dañ leen tooñ, waaw. Parce que ki ma jaay ki dem moom terrain bi mooy Salif Sall. Salif Sall xam naa ko en 1990. Boobu mu nekk bloc fiscal. Bloc fiscal mooy impôt bi nekkoon rue Vincent. Waa direction impôt bi fa la nekkoon. Moom dafa daan ñëw di jël si courrier fële Grande Poste. Maa yore courrier bi di ko jël si. Waaw, léegi nag am na benn terrain boo xam ne benn douanier moo ko Ndiogu Samb. Bi ma jëndee terrain bi foofu, bi ma jëndee terrain bi Patte d'Oie, léegi nag sa benn xarit Amadou Ba, ñëpp xam nañ ko, impôt domaine, courtier, ñëpp xam nañ ko, courtier la. Courtier la, ñëpp xam nañ ko. Moom nag moom boole woon Salif Sall. Salif Sall am benn terrain, yow ne daf koy jaay. Bu mu jébal bëgguma woon terrain bi, bëgguma ko woon parce que man am naa kër foofu. Am naa kër foofu te am naa terrain yu bari yoo xam ne ma ko proposé woon. Léegi nag mu solal ma huit, dafa solal ma huit chaque fois bu ñëw sa bureau, saa yu jógee Grande Poste ñëw sa bureau at ay courrier yu DG bloc fiscal. Léegi nag ba ma sonn nag, ma ne ko waa d'accord, léegi bàyyi ma jënd terrain bi. Ñaata nga boo koy jaayee? Ma mu ne ma 900 000.
Loolu c'était ban année la?
C'était en 1990.
Mu ñëw proposé le terrain bi à 900 000.
900 000, 80 000, 900 000. Mu jóge sax après boo ko joxee 900 000, après joxaat naa ko 300 000, muy 1 200 000. Ma jox ko, mu jox ma document yëpp. Titre foncier kii bi kër gi bàyyi la. Mu jox ma bàyyi bi. Dafa jox ma plan beeg yëpp, mu jox ma ko. Waaw. Yenn saa yi boo ko jox tamit, yenn saa yi bu jaay bi ñu waxtaan. Waaw, te moom sax papam dafa doon liggéey suma beau frère Modou Fall. Modou Fall ñëpp xam nañ ko, kii cadastre ñëpp xam nañ ko, waaw.
D'accord, léegi bi mu la jaayee terrain bi à 900 000, nga jox ko 900 000 ba wëlbati ko joxaat ko yeneen 300 000. Léegi nan après fan la te ban trajet la terrain bi topp ba ñëw ci famille Sarr?
Léegi nag bi ma ko jaayee ba léegi nag, comme que dama amoon benn problème de famille, ah, ñu war a ngénte sama petite sœur, xaw ma xam nga fare war a yooyu yaay yi dafa yooyu daal. Si laa jaay, si laa woo moom kii benn am na benn douanier boo ko njëkk proposé, kooku daal ne affaire terrain bi daal dafa bari ay problème yooyu quoi, dafa kii quoi, dafa am xeer yu bari yooyu daal. Te canalisation kii bi SD bi fa la aw. Fa la aw. Léegi nag jëlu ko quoi, boo keneen booba Aram Thioune, colonel booba Aram Thioune nekkoon mool deux inspecteur des principal des douanes, ma woo ko bu dema kaay boo ñëwee ba jëlee terrain bi. Maa ko fekk kër benn dimanche laa ko fekk këram le matin vers 10 heures si kaw la laa ko fekk, jaay ko terrain bi, jox ko document yëpp en bonne et due forme yëpp, li ma saa jox yëpp laa ko jox, jaay ko terrain bi, bu jox ma xaalis bi, waaw. Entre temps pour man terrain bi jeex na, parce que dama aw foofu di dem suma kër gi ma am foofu, di fa dem di ko di seeti kër gi daal, tout ça. Chaque fois damay gis ñuy tabax kër gi. Ba benn bés ma dégg ñoom si télévision bi Ndoye Bane di wax affaire terrain bi ba tudd sama tur. Bu mu tuddee sama tur nag, si la après suma xarit yu bari woo ma, ñu bari woo ma ne ma ñu ngi tudd sa tur si TFM, tout ça, si benn terrain. Ma ne ko bu defee ne terrain bi nekk si en face jardin bi si mécanicien yi. Terrain boobu Salif Sall moom ko jaay. Ma jaay ko booba Aram Thioune de douanier bi. Waaw. Léegi bi ma yeewoo nag suba teel, ma dem seet, ma dem kër am booba Thioune douanier bi, dem seeti ko. Ne ko terrain bi ma la jaayoon, nu mu mujjee? Bu dema terrain bi dama ko may suma benn frère bu tudd As Seck. As Seck.
Moom laa ko may. Asec daf ko jaay. Daf ko jaay famille Sarr boobu la ko jaay, waaw.
Kon ASEC moo mujj jël terrain bi jaay ko famille Sarr.
Jaay ko famille Sarr. ASEC bu jël terrain bi jaay ko famille Sarr, jox ko papier yëpp. Ñu dem seeti Salif Sall. Bi seeti Salif Sall, Salif Sall signé leen papier yëpp, parce que turam boo nekkoon si terrain bi, si terrain bi. Ah, terrain bi nekkoon boo si nekkoon. Ah, turam boo si nekkoon. Ah, Salif Sall signé leen papier yëpp yëpp en bonne forme, signé leen papier yëpp de signé. Bi bu ko signé nag, ñoom ñu jël terrain, ñu jël kër gi jox ko seen yaay pour mu garder ko. Ñoom ay xale la ñu woon, xamuñu woon dara. Doomu mère bi ay xale la ñu woon. Kooku da dem France téye kër gi. Bi ñu toogee, xam naa ñu toog 10 ans. Ñu toog 10 ans, bëgg a fay impôt, xam naa bëgg a fay impôt parce que kër gi bàyyi la. Bi ñu demee, ñu leen kër gi seen tur nekku si, Salif Sall moo si nekk. Ñu dem seen waa sa, ñu dem seen yaay si yenn yaay, kër gi te kër gi dafa ma réer, gisuma ko. Actuellement dafa réer, gisuma Ah.
Kan moo leen wax loolu? Ku leen wax kër gi dafa réer?
Seen nijaay moo leen papier bi maa koy seet, gisuma ko. Léegi dañ leen delluwaat si Salif Sall, mu defal ñu beneen papier. Waaw, léegi nag bi ñu delloo si Salif Salif nag en profité si xam ne kër gi ça vaut plus de 150 millions. Mu profité si ne la il faut que jox ma 10 millions, il faut que jox 15 millions, il faut que jox ma 5 millions, il faut que jox kii. Bëgg da ngaa waat si kër gi. Pour moom Pape Diallo, man mii nekkatuma fi. Man mii nekkatuma fi. Ah, mu bëgg a profité si loolu. Ah, dem ci boobu yëgu ba si dara, yëgu ba si dara. Tu vois, sonal bi famille bi huit, sonal les huit, jël ay courtier indi, jël n'importe indi leen foofu. Ba benn bés boo ko déggee si kii bi rek laa dem si kër ga ne maire bi kër gii Salif Sall moom ko tey, moom ko ëllëg. Yéen moom kër gi, kër gi yéen a ko moom, Salif Sall moom ko jaay. Billaahi wallaahi taalaahi, Salif Sall moom ko jaay.
D'accord, kon yow li maire bi expliqué ci li waa ji expliqué ci vidéo bi ak li monsieur Diallo expliqué, c'est la même chose. Mooy que ni kon problème bi ñu am ñoom mooy ñàkk a def mutation bi. Ci kaw loolu waa ji bëgg ci profité pour laajaat leen xaalis. Mais loolu c'est comment?
Ah, loolu ah kii la, c'est sàcc la, attaque la. Sàcc la ak ñi ko jàppale ñëpp. Ñi ko jàppale ñëpp, loolu sàcc la, attaque la. Waa koy man nag man maire bi xaw ma ko. Xaw ma famille sax, xaw ma leen. Mais injustice dafa baaxul. Injustice baaxul. Baaxul. Moo tax nag boo taxoon ne bi ma demee foofu ne maire bi yéen moom terrain bi, mu jóge après dem nañ fekk ñoom defoon nañ benn jugement. Jugement boobu famille saa fekkewu ko. Ñoom ne entre temps def appel. Bi defee appel nag, président Cheikh Diop bi nekk huitième cabinet tribunal convoqué ba ma ñëw, convoqué encore le colonel Momar Thioune. Ñu ñëw. Bi ñu ñëw mu entendre ma, ma expliqué ko yëpp. Mu entendre colonel Momar Thioune, expliqué naka man terrain bi tamit maa ko jaay suma frère, suma frère jaay ko famille Sarr. Ah, léegi nag mu ne ma dañ def confrontation man Salif Sall. Bi ma ñëw bu woo Salif Sall, ma ñëw mu toog, ma ne Salif, mu ne Salif xam nga bi si Yàlla, mu ne ko xaw, mu ne xamuma.
Te xamoon na la.
Xam na bu baax.
Te nga lim jaabante sa bureau lépp.
Bien sûr, du nangu xam ma. Ma ne ko ba mu ne ma terrain bi ku moom terrain bi? Salif de moom terrain bi. Ma ne ko Salif yaa moom terrain bi? Mu ne waaw. Ma ne ko génneel bail bi original bi. Boo moom terrain bi, génneel bail original bi. Mu ubbi saagam, génne benn réquisition. Xam nga réquisition yooyu def. Ah, que droit réel. Kii ma président bi nag, président Cheikh Diop ne ko yow kii du bail, boo amee bail bi génne ko. Génnewu bail bi. Ma ne ko monsieur le président, bail bi mi ngi si famille Sarr. Président dafa tiit sax, non mi ngi si, ma ne ko mi ngi si famille Sarr. Waaw, mi ngi si famille Sarr. Ah, juste ma téléphone suma beau-frère Cheikh kii Modou Diop, Modou Fall. Ma ne ko Modou Salif dana xamuma ba si Modou dafa doon retard sax ba président bi daal waaw Modou kaay dimbali ñu fii si, kaay dimbali ñu si Salif bi de, kaay dimbali ñu si Salif bi de.
Léegi moom animu moom ki moom ki ne xamu la.
Kan si?
Salif.
Salif.
Moom moo génn àdduna.
Salif moo génn àdduna ba il paraît que Salif li ma gisee Salif li ma gisee feebar bi jàpp na ko. Ma ne ko Salif, bàmmeel dafa xat. Terrain bi moom loo ko. Te doo ko jëriñoo ëllëg. Moom moo terrain bi, bàyyi terrain ñii solo nga famille bi la, solo nga leen. Delloo terrain moomu loo ko tey, moomu loo ko ëllëg. Waaw, terrain bi Ablaye Thiam moo ko mayoon, Ablaye Thiam moo ko mayoon, Ablaye Thiam moo ko mayoon. Il paraît même frère Ablaye Thiam, Salif nee na ko jaay naa terrain bi. Frère Ablaye Thiam. Il paraît que Salif nee na ko jaay naa terrain, boo ko daan terrain bi ko jaay naa ko. Salif, Ablaye Thiam, frère Ablaye Thiam moo ko mayoon, waaw.
D'accord.
Waaw.
Léegi.
Léegi nag si le président bi ne ma monsieur Diallo type parti Salif toogal doon laa génne. Ah, après xamatuma dara si, xamatuma si dara si dara.
D'accord, parce que ci mais parce que waa ji li mu expliqué tam daf ne tam am na ku sant Amar ku fa ñëw ànd ak ay takk der ne moom terrain bi kon Day war a ngaan ba foofu rek, mais yow daal li nga mën a dóor sa loxo ci kaamil mooy famille Sarr moom ñoom moom terrain bi.
Sarr ñoom moom kër gi, famille Sarr ñoo ko moom, famille Sarr ñoo moom kër gi, famille Sarr ñoo moom kër gi. Baa ko jaay colonel Mama Thioune, ko Mama Thioune may ko frère à sec, jaay ko, jaay leen ko ñoom. Ñoom seen défaut bi ñu am mooy muté wuñ ko, da ko war a muté. Moo tax ku am sa terrain muté ko, ku am terrain muté ko. Parce que toujours boo demee impôt domaine, turu waa ji moo fay nekk.
Mooy fonctionné.
Te toujours mun na kii, parce que nit ñi da jubuñu, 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 jubuñu. Ah, ça il paraît que ça bi mu feebaree ba sonn, war na maire bi da ko dégg yaa moom kër gi.
Ah bon?
Waaw, il paraît kii wax na ko Batas Sarr. Batas Sarr mooy sous-préfet Badane, mooy taawu maire bi, mooy taaw si famille Sarr. Moom sax nee na am na ay correspondants yu mu def au niveau de la justice, tout ça, am na correspondant yu bëri su kii bi. Mais terrain bi, li ma la wax noonu la demee. Li ma la wax noonu la demee. Salif boobu jaay terrain bi, ma jaay ko douanier bi, douanier bi jaay bay ko frère, frère bi jaay ko famille Sarr.
D'accord.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, toujours rek ñu dégg yu mel nii, mu di mbirum suuf. Yenn saa yi nit jënd ay ati at ñëwaat, problème amaat ci mbokk yi. Yal na Yàlla sàmm aar rek, loolu la ñuy ñaan Yàlla, ndax daal problème yi bëri na loolu ci biir réew mi, rawatina sax te nag ci la nga xamante ni moom moo di wàllum suuf. Na Yàlla def juboo ci réew mi, macha Allah. Mbokk yi, fooy nekk daal xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen, nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf, di suñu yaay bopp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko bégg, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziyaar bu wér moom itam nag. Adja Nogay nag moom xam naa ne temps yi nag dafa réer, waaye Yàlla baax na, boo ko gis na ma ko wax. Waaw, moom Adja Nogay Mbaye xam naa ne dafa réer temps yi, maa ngi koy ziyaar bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag mbokk yi moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil ak diaspora bi yëpp, macha Allah, di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi. Oustaz Medoune Diop, maa ngi lay ziar, nuyu waa Brésil, France, Espagne, Italie, waa Belgique, waa Jidda, waa Maroc, waa Turquie, waa fële waay Chine, ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message. Kon macha Allah daal mbokk yi, foo waay nekk rek ziar nañ bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, nga xam ne moom itam nag mbokk yi suñu nijaay bopp la bokk, ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté, di la jox ay conseil, ñooñu mënoo leen fay. Alaaj Ibrahima gi bëgg fàll moom itam di kenn ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag ziar bu wér, macha Allah. Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, bégg ko, macha Allah, di ko ziar bu wér, di ko wax nag nam nañ ko lool. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Jaata Clarisse, maa ngi lay ziar. Ñoom Adja Dior Fall Ndiaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar, macha Allah. Kevin Massé, depuis Paris, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér, ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall di sama waay bopp, moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am. Mansour Ndion Ndion Kaana, yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax nag itam soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Seck, yow itam maa ngi lay ziar depuis, macha Allah, maam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye itam nag yaat ma, waaw, yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Abdou Aziz Diouf, maa ngi lay ziar yow itam. Babacar 26 52, ziar naa la, jërëjëf, amin. Papa bi yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88, maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Papa bi Ami Dieye, soxna Aminata Dieye borom Maroc, maa ngi lay ziar. Cheikh Dia, waaw, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Dramé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Fatou Camara, yow itam nag maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Diop Medoune, waaw, Oustaz Medoune Diop moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek, xamal daal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, am ci yow mbégte, am ci yow kontante, xamal daal ñu ngi lay jox suñu loxoy xol, macha Allah. Mbokk yi, kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.